Wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kaashifil ghumma wa shafiil umma, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi alqiyaama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole te juróomi baatam yi ngeen miinoon ñi miin ko, te juróomi baat yoo xam ne jamono mënut koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënul koo bëree ba sàppil ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen xadiisu sabaax, di waxtaanu subateel ci seen xadiisu sabaax bi ngeen baaxoo am waxtu jot bët bu set ci waxtu wi, ànd ci ak Leer ak Jamono, rajo télévision bu Walfadjri. Di nuyu mbokk yi ca prison ba nga xam ne ñu safoo lañ Leer ak Jamono, rajo télévision bu Walfadjri, ak mbokk ya nekk ca hôpitaux ya, ñoom tamit fuñ mun di nekk ñu ngi leen di beesalal suñu nuyoo ci ñoom, ak suñu mbokki pël yi ca caawa ga nga xam ne koo ci gis rek ñetti wéttal la am: wéttalu gàttam ya ca nag ya wala ca xar ya, ak wéttalu wetam wa, ak wéttalu rajo télévision bu Walfadjri bi muy wéttalikoo ca noppam ya. Fàttewuñ bureaucrate yeeg soxna yay teel a yeewu ca njaga njaay ya ak ca car rapide yaak nekk ca jën ya, raxaskatu oto yaak apprenti njaga njaay yaak tataaya. Fàttewuñ tamit ña nga xam ne ngeen ca waneen waar wa ca tool ya di dundee seen ñaq. Ñii tamit tabaarakallaahu nekk ca magasin ya ci marché yi yu wuutee yu fasantikoo yi ci réew mi, te ñooña ñëpp safoo Leer ak Jamono, ñu ngi leen di nuyu ci seen waxtaanu suba teel. Di fas yéene ànd ak yéen ci israawu ak miraaj, te mooy rañaan ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci ñaari tukkeem yu siiw yooyu. Tukki mii di tukkeem suuf, te mooy la ko daree ca masjidul haram ba ci masjidul aqsa. Ñaareelu tukki mi di tukkeem kaw, mooy li ko dooree ci masjidul aqsa, dema dem ba jéggi juróom-ñaari asamaan yi, dema dem ba jéggi sidratul muntaha, dema dem ba jéggi raf-raf ba ca mustawan, dem naa dem ba giseeg boromam, mu yëkkati lam yëkkati jox ko ko, te loola muy julli ak julleeg ngëneel yu rëy yi nga xam ne làmb na ko. Julleeg 50 julli yooya yan la li mu te mooy ay naafila yi nga xam ne boo ko defee rek taxawa nge loola lépp, dara mel ni wàññeekuwut. Boo yemee ci farata yi tamit ba tey dañ la bindal yoola ku julli 50 julli yooya. Kon julli naafila yi benn bu nekk danañ ci jaar ak ngëneelam. Moo xam julli dawal sa ñaari rakkaa avant ngay julli julleeg suba, boo ca bàyyee ko ba jant bi yëkkatiku nga julli julli yoor yoor, ngëneel yim làmb ak la ci yonent bi wax dañ ci ñëw. Boo xaaree ba njëkk tusubaar nga julli ñeenti rakkaa bala ngaa julli tusubaar, boo ca bàyyee ko julli tusubaar wéttalee ko nag gunge ko ñeenti rakkaa, ndax ko am gan goo fonk da nga koy tertu, bu demee buy dem tamit nga gunge ko. Njëkk tàkkusaan nga tertoo ko ñeenti rakkaa, door a julli tàkkusaan.
Gannaawam li ci mazahib yi wax ci ñàkk a mën a julli ga ci mazhabu Malik ak yeneen mazahib yi nañ ko gisee, ak njëkk timis, gannaaw timis ak njëkk gee, gannaaw gee, yooya li ñu làmboo ci ay julli danañ leen ko wax, ak ba ci julli jumaa ak ngëneel yu rëy la mu làmboo. Waaye julli ci boppam nag dafa am luñ koy gàttandoo ci ñaari laabam ya, muy laabu xadas ak laabu xabas. Yooya danañ ci ñëw ba gën a mën a leeralaat farañ fànce sangum janaba maak njàpp maak tiim maak yooya nga xam ne julli làmboo na ko, ngir importance bi nga xam ne julli am na ko, te moom bu baaxee lépp baax, donte am na lu bon, su bonee lépp bon, donte am na lu baax. Ak moom nekk gim nekk ëmb mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi, ba boo ko defee defaale nga lépp. Xeeti jaamu Yàlla yi, jàng Alquran a ngi ci, ñaan a ngi ci, rafetal jëmee ci say bokk mi ngi ci, wax lu baax a ngi ci, màggal Yàlla ngi ci, joxe asaka ngi ci, xor weeru koor, aj Màkka. Loolu lépp moom julli moom kenn làmboo na ko. Ndax bi ngay julli jàng nga fatiha ku saar ca yenn rakkaa ya, yeneen ya nga jàng fatiha rek, kon jàng Alquran. Bi ngay julli ñaan nga ihdina siraatal mustaqima ji nga def ci fatiha ji ñaan la. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina ja nga wax ca taaya ja ñaan la. Rafetal nga jëmee sa dëkkandoor, te mooy yéene ko jàmm ba ñaan ba nuyu ko, moo tax nga ne ko assalaamu aleykum, junj ko bii limaan bi, bii ci sa ndeyjoor, kii ci sa càmmooy. Loolu lépp yaa ngi bàyyi xel say dëkkandoor. Waaye tamit bi nga jullee joxe nga asaka, asaka ci gën a foor alal, jox ko ñu gën a sakkan juróom ñetti xeet yi Alquran tuddoon. Yow sa asaka ji jox nga ko ku xoomal ak ku ñàkk, te mooy ñaanal mbooleem jaami Yàlla yi jàmm, ñi jiitoog ñi teew ak ñiy ñëw ñëpp. Ba sa asaka ji sax jox nga ko ku juddoogut, jox nga ko sax koo xam ne tamit génn na àdduna, noona mu gën koo sakkanee ca yeneen asaka ya danañ ca ñëw. Aj Màkk gim làmboo tax alxajju lugatan mooy alqasdu rek, shar'an nag mooy alqasdu ila baytillahi alxaraami li adaa'i faridatil xajji. Yow nag bi nga demee bay julli, jubluwaay yëpp yi bàyyi nga ko gannaaw, yi ndeyjoor, yi càmmooy, dëgmal benn jubluwaay di kaabatal musharrafa, di joxe ponk boo xam ne ëmbaale na aj. Kon def nga ko. Xoor nga weeru koor, lekkoo, naanoo, joteewoo fi nga kàbbaaree ba fi nga sëlmalee. Xoor nag mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee fi fajar xaree ba jant yi sox. Kon nag jullee làmboo yooyu ñu def ko, mu def ko yëpp danañ ci ñëw. Ku ko julli lan mooy sa ngëneel ak lu ci yonantu bi tabaarakallaahu dële ca takbiratul ihraam ak ba nga rukkooyee ak ba nga sujjootee ba ngay taayaak, yooyu yëpp seeni ishaaraat lan la, ak ku ko def lan ngay ëmb ci yool, ku ko bàyyi tamit ana man mbugalam Yàlla mooy wàcc ci sa kaw. Yooyu yëpp incha Allah fas nañu yéene ñëw ko ci càmbar ko ci ndigalal suñu waajur wu tedd wi Seydi Mouhamadul Amin. Waaye comme yooyu yëpp nag ay junj lañ, yeggaguñ ci, ñi ngi war a door ak yéen rek ci israawu ak miraaju. Israawu luxatan li muy tekki rek mooy dox guddi, mooy dox guddi. Képp koo xam ne dox nga guddi rek dañuy wax ne rañaan na. Waaye buñ ko waxee nag istilaahan ci ulamaawu yi, ci fànn ak sharia, mooy bàyyeekoo gi sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyeekoo baytil muqaddas, yéeg ci kaw daaba gi ñu tuddee buraaq, Jibril ak Mikaayil ak Asrafil ak Israfil, Asrail ak Israfil, ñooñu ñëpp escorté ko. Kenn ku nekk ñoom ànd ak 70,000 malaaka. Fi mu jaar ak lam fa gis ba ba muy yeggee baytil muqaddas, mu fekk fa yonentu yëpp di ko xaar, mu jiite leen julleeg ñaari rakkaa, fekk seen sàppe moom juróom-ñaari sàppe la. Ñu yónni ña nekk di ñetti sàppe ya, ñuñ solo na te yónni wuñ leen nekk di ñeenti sàppe ya. Israawu daal buñ ko waxee ci sharia, lii lañ ca namm ak loo xam ne nii ëmb na ko.
Moom rañaan googu nag Yàlla jagleel Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ci li njëkk muy gàddaay la. Avant muy gàddaay di jëm Almadinatul Munawwara, ci la ko Yàlla baaxee rañaane ko. Rañaane googa ñaata at la ci dundam? Ñii dañu gëm ne daal bi mu amee 12 at ci yonantoom gi, tombeeg 52 at ci dundam gi, ci la ko Yàlla rañaane. Wax jooju moo gën a siiw ci ulamaawu siira yi. Moo tax boo demee ci ku mel ni Seydil Hadji Malick, loolu la gëm, wax na ko ca xilaasam ba. Nee na daal avant muy gàddaay yi lu manqué at rek ci la ko Yàlla rañaane. Boo demee ca Miratu Safa bu Maam Khalifa Ñas tamit loolu la gëm. Boo demee ci mbindam Xaadimu Rasul Seex Ahmad Bamba, wala nga dem ci mbindam Seex al Islam Haji Ibrahim, danga ca fekk tamit loolu nga xam ne nii wax naa la ko ca. Kon nag rañaan googu dara taxut Yàlla defal ko ko lu dul yëkkati darajaam ak maanaam màggal ko, ba tax na mu jox ko lam ko jox, wan ko lim ko wan, làqaloo ko tamit li nga xam ne nii làq na ko. Moo tax suñu magam leer ma Seydil Hadji Malick ngay wax ne: asra bihi llahu tashrifan li miknatihi xatta raa ma raa min ayihil jusumi. Muy kon rañaan gaangoog loolu lay tekki. Rañaan gi nag boroom xam-xam yi coow nañ ci nan naka la rañaanee. Ñii dañu gëm ne rañaanam gi daal rooxu ga rekk moo dem. Mbooloo gëm nañ loola. Ku mel ni Seyduna Muawiya, ña gëm loola ca la bokk. Ku mel ni Sayyidatuna Aïcha, loolu la gëmoon. Waaye nag lu mel ni Seyduna Abubakar ak Seyduna Omar, Seyduna Othman ak Seyduna Aliyu ak Seyduna Jaafar ak Ibnu Mas'ud ak Xataada toog ñu mel noona, ñoom dañu gëm ne jëmm ji ak roox gi yëpp ñoo ànd dem. Kenn ku ci nekk liggéey sa tegtal dinaa la ko wax. Ñi gëm ne daal rañaan ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, rooxu gi ak jëmm ji yëpp ñoo ànd dem, ñoom tegtaloon nañ tegtal googa ci lu mat juróom-benni tegtal. Tegtal gu njëkk gi mooy Yàlla ubbee gi mu ubbee saar wi rek tegtale na ne jëmm jaag rooxu ga yëpp ànd ca rañaan ga, ndax da ko ubbee baatab subhaana. Subhaana nag muy tekki tudd na ma sell ak buur bi. Arab du ko wax lu dul lu xéemu lu muy yéem, te xam nga ne rooxu gu rañaani rekk ku ne mën na ko, Yàlla nga ko koy defal. Loola duhut lu xéemu, bu doon loolu rekk Yàlla du wax subhaana. Subhaana mi nga xam ne alam la, loolu la nuxaatu yi gëm ci moom ci boppam alam la, waaye masdar ma nag mooy tasbiix. Su ko defee kon nag ubbe googu Yàlla ubbee saaru ci baatab subhaana gi rek tekki na ne duhul rooxu ga rek, waaye jëmm ja ak rooxu ga yëpp ñoo ànd dem. Bu doon rooxu ga rek du wax loolu. Ñaareel bi tamit ba mu ne subhaana alladi asra, daf ci teg bi abdihi, waaye fekkoon ne rooxu ga rek la, dafay wax ne rek bi rooxu yi, waaye nag waxut bi rooxihi mais bi abdihi la. Abdu nag arab du ko wax lu dul jëmm joo xam ne dafa ëmb roox, jëmm joo ànd ak roox lay wax, maanaam baataba abdu. Waaye rooxu kese arab du ko wax abdu, jëmmi kese ju àndut ak rooxu tamit arab du ko wax abdu. Kon ñaaree ñooy mën a ànd rek ñu door koo mën a tuddee abdu. Kon loolu tegtal la ca.
Ñaareel bi tamit, yonentoog boppam moo wax ne dañ ma andil daaba joo xam ne gaawaay ba mooy bët ba, fu bët ba tege rek tànk ba tege fa. Moom de fasa ko ëpp, waaye moom moo ëpp bax la, moo ëpp kon mbaam, ñu koy tenkee bax la. Daaba jooju moo ko tuddal boppam ne buraaq la, wala maa woy ne mi ngi bàyyi ko ci barqu, ni gëm melax gaawee, xam ne day melxati rek ca lu gaaw a gaaw. Loola noonu la fas wa tamit gaawee, alburaaq min al barq. Waaye tamit ca jamono ji lañ daan wax télégramme, su ko defee loola tamit gaawaay ga raw na noona. Daxaba nag ju ñu tuddee buraaq, comme nee na dañ ko ko indil ca moom la war. Rooxu nag mënta war ci daxaba, kay war ci daxaba daal jëmm lay doon ju ànd ak rooxu moo mën a war ci kaw waruwaay, waaye rooxu kese du war ci waruwaay yooyu. Jëmm joo xam ne tamit rooxu nekkut ca mënta war ci waruwaay yooya. Su ko defee kon nag loolu day tekki ne ñett yooyu yëpp ma wax la dafay tekki ne rooxu ga ak jëmm ja lépp ñoo dem. Ñetteel bi, su fekkoon ne rooxu gi rekk moo dem, xéeféer yi duñ ko weddi, ndax sama rooxu gi rañaani na dem baytil muqaddas, dem na asamaan, loola weddi amu ca. Waaye li tax xéeféer yi di ko weddi, ndax loolu xéem gim leen xéem ak biñ ko nattee ci liñ xam ca la ñuy dund, jàpp nañ ne loola warta mën a ne, ndax ñoom bu ñu waraan seen gëléem yi jëm baytil muqaddas danañ def weer door a yegg, defaat weer door a ñëw. Kon nag moom bu ñëwee ne leen ci génn guddi gi dem naa ci ñëw ci, loola dana leen yéem ba tax maanaam ñi di ko weddi. Waaye bu leen rooxu ga rek la, weddi du ca am. Bañ koy laaj sax nu baytul muqaddas mel, mu ne keroog tiit naa tiit goo xam ne mosuma koo tiit. Te loola rek Yàlla defal ko nag tayul muqaabala, mu toog Màkka jàkkaarloo ak baytul muqaddas di leen nettali buntu yaag garab ya ko wër ak doj yaag lépp. Ñoom ñëpp nag la mu wax dëppoog lañ xam. Waaye daal ñu ne daal lii njabar rek la, Yàlla namm na ci ñoom ak texe xadi ba tax na dëggal lu dëggu daal duwul seen jikko. Ñaareel bi, ñeenteel bi, su fekkoon ne nii rooxu ga rek a dem, Abubakar Siddiq du am martaba bu rëy ba am martaba siddiqiya ba tabaarakallaahu Yàlla di ko tagg ci mën a dëggal mu. Loolu su fekkoon ne rooxu ga rek la, dëggal loola ku ne mën nga ko. Waaye nag jëmmu jaag rooxu ga, loolu dafa wuuteeg li doomu aadama xam, dafa wuuteeg man-mani doomu aadama. Ba tax na Abubakar Siddiq moom ba gaayay wax di weddi, ba gaa yi dem jëli ko ba mu ñëw, dafa ne ku may indil xibaari asamaan ma di ko gëm, bu ne ma sax demoon naa asamaan ma gëm ko. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax na ne ko nag asamaan laa demoon. Kon nag dëggal googu Abubakar dëggal ko, dafay tekki ne rek rooxu ga ak jëmm ja lépp ànd. Waaye bu doon rooxu ga rek la, Abubakar daal du ca amee dara ju rëy jooja ba Yàlla di ko ca tagg. Bi ci tegu tamit, bi ñu laajee Ibnu Abbas wa ma ja'alna ru'ya lati, laaj ko tafsir bi, dafa ne mi'raaj gi la Yàlla lay junji ak israaw gi, kéemaan yu rëy yi nga xam ne Yàlla won na ko ko ci, mu gis ko ca jàkkaarloog moom, def ak moom loola ca mushahada. Loola bu doon rooxu gi rek nag du wax loola. Waaye jëmm jooju nga xam ne dafa ëmbaale rooxu gi, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk déplacé wu, mu gis la mu gis ba di ko nettali. Loola moo tax kon day tekki ne rañaan gi daal jëmm ja ak rooxu gi yëpp ànd, waaye duhul rooxu kese gi rek. Tegtal yooyu la ci ñi koy saxal wane na jëmm ji ak rooxu gi la, loolu lañ tegtaloo. Ñi jàpp ne rooxu gi rek moo dem, seen tegtal ba ñaari tegtal la, waaye benn dëgërut ci. Tegtal gu njëkk gi mooy Sayyidatuna Aïcha, moom dañ ko daan laaj ne ko waaw, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama rañaanam gi moom rooxu gi ak jëmm ji yëpp a demam wala jëmm ji rooxu gi rek a dem? Sayyidatuna Aïcha daan wax ne man daal musuma ñàkk jëmmi yonentu bi ci lal bi, Musuma yëg ne yonentu bi teqalikoo naag fi mu tëddoon, musta am. Moom loolu la gëm. Ñay tegtala loolu nag, tegtal gamatul tegtal, ndax jamono ji yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di rañaani, booba sayyidatuna Aïcha nekk gut ci loxoom, ndax ba mu demee Madinatul Munawwara ci la door gi sëy si, ci lañ ko door a jébbal, fekk mu am 9 at. Njëkk loola, tabaarakallaahu, biñ ko koy may 6 at la amoon. Am na sax ñu gëm ne xaqiqatan bi ko yonantu bi di rañaani, Aïcha sax nekk gut soxnaam. Ñi gëm ne nag nekk na ko, waaye booba sëy seegut, sëy soogut moom ñëpp ci dëppoo. Ñaareel bi seen tegtal mooy Muawiya. Muawiya buñ ko laajaan rek rañaan ak yonantu bi, moom jëmmu jeeg rooxo gi moo demam, dafa daan wax na rek kaana ru'yan minallahi sadiqa, moom daal ak gént la gu dëgg gu bàyyeekoo ci Yàlla rek, muy tekki ne rooxo ga la junj ne rek moom rek a dem. Waaye moom tamit wax jooju ñu koy tegtaloo dëgërut, ndax bi yonantu bi di rañaan nii booba Sayyiduna Muawiya tuubagutoon ba dugg ci lislaam bay mën a wax loola, boobu mi ngi bokk ci yéeféer yi. Kon nag ñaari wax yi ci ñoom ñaar benn dëgërut ca. Li wér daal te wér mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rañaanam gi jëmmu ji ak ruuxu gi yëpp ñoo ànd dem. Da koy dàq di tegtaloo wax jooju bari ci téere yi, ñaari wax yi rek lañ sukkandiku, waaye bañ kiy sukkandiku dañoo settantalut. Boo settantaloo da nga yëg ne ñaari yëpp ci boppam benn dëgërut ci. Muy tegtal ak Sayyidatuna Aïcha ne maa fuqida jasadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ak waxi Sayyiduna Muawiya ne kaana ru'yan minallahi sadiqa, booba moom moomu tuubagut, kii tamit booba nekk gut ci loxool Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi tamit, mbir mu nekk buñ la ko waxee mu yéem la, am na loo ko mën a dëppaleeg ba gëm ko. Rañaan nag Sayyiduna Muhammad gi sallallahu alayhi wa sallama mën nga koo dëppaleeg xel, xel nangu na ko, waaye tamit sharia nangu na ko. Sharia nangu na ko ndax mën naa la andil ñaari dendandooram yu ko niru yoo xam ne mën nga caa jaaree mu nekk escalier ba nga mën a gëm lii ne mën naa ne. Dontele nag rañaan gi moom lu mel ni moom amul, lu teddee ni moom, lu fooree ni moom, lu yëkkatee ko ni moom amul. Waaye nag danaa la jox loo xam ne ñaar yoo xam ne ci sharia benn bu ci nekk alquran tudd ko, soo ko jëlee teg ko ci sa kanam mën naa nekk escalier booy mën a yéegee ba mën a dëggal rañaan gi. Bi ci njëkk mooy Sayyiduna Suleymaan alayhi salaam, Yàlla tàggataloon na ko ngelaw. Sëriñ bi wax nañu ko ci waxtaanam, ngelaw loo xam ne mën na laa yóbbu doxa weer ci xëy gi rek, mën laa yóbbu doxa weer ci ngoon gi rek. Mbooloo daan yéeg ca ngelaw loola di tukki fu Suleymaan bëggoon a dem, ngelaw la yóbbu ko. Ba alquran ne wali Suleymaana riixa xuduwuha shahrun wa rawaahuha shahrun. Comme nag Suleymaan alayhi salaam moo mën a am ngelaw loo xam ne mbooloo ñoo cay yéeg, ñi cay ñuy tukki, lépp lu ñu war a mën a doxa weer mu xëy yóbbu leen ca, lu ñu war a mën a dox weer mu gontu yóbbu leen ca. Kon nag yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko Yàlla tàggatalee daaba joo xam ne gaawaay ba mooy bët ba, fu mu teg tànk ba mu yegg fa ci lu diir bu gàtt, ci xaaj bu tuuti ci guddi, mu yóbbu ko baytil muqaddas, yóbbu ko ci juróom-ñaareeli asamaan, yóbbu ko ba mu paase sidratul muntaha, mustawa ak raf-raf ba gisee ak boromam. Loola daal boo ko xiyaasee ci ngelawal Suleymaan lii alquran saxal, danga ko war a mën a gëm. Ñaareel bi tamit boo ko xiyaasee ci nitu Yàlla kële Yàlla joxoon ismullaahil azam, tabaarakallaahu, di Asif nu Barxiya, nekkoon kuyal jinne. Su ko defee bi yonentu Yàlla Suleymaana soxlaa gàngunaay ak Balqiis gi mu war a jëlee fa gën a sori ca Yaman, war koo indi fa gën a sori ca Saam, lu toll ni fa xippi, mu teewalal ko gàngunaay ga ca kanamam ba alquran sax ko saxal ko ne qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Te loolu amee noonu mu waxee ko dëgg dëgg nag, ki def lii duhut ab yonantu. Bu ko manee ci kartanal Yàlla, yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi tax ñi bind ko, tëbb ko xam-xam booba ak may yooya, tax tamit ñi bind yonantu Yàlla Suleymaan ba tëbb ko xam-xam yooya ak may yooya, suñ ne la mën na lu ëpp loola nga war koo mën a gëm. Bi ci tegu tamit, sallallahu alayhi wa sallama moom ci boppam, li coow li bëri bëri bëri, amul fenn fu mu mos a waxee ne man maa rañaan. Yàlla tamit waxul ne moom dafa rañaan, waaye dafa ne dama koo rañaane. Moo tax mu ne subhaanallazi asra bi abdihi. Kartanal Yàlla la nag, munuñ duut lu ñuy limité ci dara. Kartanal Yàlla la, duhut lu ñuy wax ne man na lii tëli na la. Foo natt lu mel noonu rek, kartanal Yàlla la, xëpp na ko, ndax moo ne inna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Kulli shay'in jooju nag di maanaam tanwiinu taamim, moom bàyyiwul dara, lépp lëf rek kartanal Yàlla la, mën na ko. Kon nag Yàlla mën na jëlee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci génn guddi, ci ay seconde, ci ay minutes yu néew, mu xottil ko diggante Masjidul Haram ba Masjidul Aqsa, xottil ko juróom-ñaari asamaan, mu traversé ko la ca xew. Loola kartan la, mën na lu ëpp loola. Moo tax kon boo toogee nit rek mu ne la man kat démb maa ngi ndékkee Yaman, ñëw ni tey nekk feek yow ci suba gi, ah, bul ko weddi, da nga koy laaj ne ko ana lan moo la indi, lu la ko def loo. Boo ko nattee ca doxam bu yéex boobaak ak ñàkk kartanam nga, da nga koy weddi. Waaye boo laajee ku ko ko def loo ak lu ko ko def loo, nga natt ko ci borom kartan gi nga xam ne kartanam nga tëlewut dara, dootoo ko weddeeti. Mi ngi mel ni la Mutawalli Sha'rani waxoon ca rañaan ga ba gaa yi wax coow la bëri, mu ne mbottu daal doxaayam bu yéex boobu bu ne la démb Màkka laa fanaan, ñëw yendu ci place sàngam, jërul weddi, laaj ko ne ko waaw yow lan moo la yóbbu? Lu ko mën a yóbbu dafa am ne ni avion, lu ko mën a yóbbu ci yeneen xarale yu gaaw yooyu di dagg yoon. Su boobaa tamit loola bu xasee am rek weddi dootul mën a amati. Waaye kon tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla wax ne maa ko ko def loo, maa ko ko defal, waaye waxul ne moom moo ko def. Kartanal Yàlla loolu nag defal ko ko, moom taliwut ci dara. Te dëggal rañaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mi'raajam gi ci suñ jamono ji moo gën a yomb dëggaloon ko ko ca jamono ji ba mu ñëwagutoon. Ndax boo xiyaasee waruwaayu bees yu gaaw yu xarale yi mel ni avion, yu mel ni métro, yooyu yëpp boo ko ci xiyaasee da ngay yëg ne daal diggante fi ak Màkka ay kilomètres yu bëree bëree bëri la. Waaye boo jëlee avion bi rek 7 heures de temps mu daggal la ko. Fii ak Amérique sori na, boo yëgee ci avion bi 6 waxtu, 7 mu yóbbu la fa. Nga mën a ndékkee foofa, mën a ñëw fii tamit añ añ boo xam ne bu xaw a naaj lay doon. Su boobaa kon nag boo ko nattee ca yu mel noonu rek, dëgg-dëgg dëggal ko dana nekk loo xam ne ni lu yomb la. Kon loolu mooy lenn ci ñi dëggal ne jëmmu jaag roxo ga yëpp ñoo ànd dem. Yenn yu néew yële nga xam ne tamit duhut lu dëgër, duhut lu sax, ñoom ñoo ne tamit rox ga rek a dem waaye jëmmu ja demut. Rañaan gi nag boo gisee Yàlla def ko mu jiitu gàddaay gi, Yàlla dafa bëgg a seggal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, ne ko dama bëgg ñi la war a topp rek topp la, waaye bëgguma kenn ku la warta topp di la topp di rañaan yi, di gàddaay yi. Su fekkoon ne gàddaay gi dafa jiitu woon rañaan gi, dana bëri ku gàddaay yi te fekk ngëmam dëgërut. Waaye rañaan gi bi mu ñëwee nag moo segg ñi seen ngëm dëgërut yëpp, génnee leen ca, dugal ca, bàyyi ca ñi nga xam ne seen ngëm dëgër na. Moo tax keroog ba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñibbisee di nettali yoon waak baytul muqaddas ak la ca xew, bëri na ku gëmoon Yàlla di tudd baatu seede bi nekk ci gannaaw yonantu bi sallallahu alayhi wasallam, ca saasa rek dafa mujj murtat, génn ca diina ja. Bu sayru yi wax na ko ba leen di tooñ ne waaw ndax waame dana bàyyi mbuubit. Waame moom bu ñëwee lépp luy xollit yaag yu oyof yooyu yëpp da leen yóbbu comme ngelaw li rek. Kon ña seen pas-pas ya dëgërutoon Yore pas-pas boo xam ne moo xob yi rek ñoo mel, ñoo ànd, ñoo niroo, ba ngelaw lu ñëwee rek naawal na ko fa mu koy dugal nag du ko jig, mooy pax. Bu ñu fa dajee rek safara moo leen fay fekk ñi lakk ko. Kon su ko defee kon borom pas-pas bu dëgërut lu ñëw yóbbu ko, fa mu koy yóbbu mooy nekk xob, moo fa mu koy yóbbu mooy nekk maanaam pax. Bu jëlee moromam yóbbu ko fa, buñ bëree rek ñu ne lakk leen ko. Kon borom pas-pas yu dëgërut yëpp foofu rek la ñuy mujj. Waaye borom pas-pas yu dëgër yi nga xam ne dafa mel ni montagne, ngelaw leeg waame weeg yëngatu yeeg lépp fa la koy bàyyi, ñooña la doon Yàlla di segg nag. Moo tax ñooña ñoo fa desoon ba yonent bi di gàddaay rek, ñooña ñoo dem, ñi jiitu ko fa, ñii tamit tabaarakallaahu ànd ak moom, ñii tamit fekk ko fa. Kon loolu tax, loolu mooy xikmatu bi tax rañaan gi jiitu hijratu gi, maanaam muy gàddaay gi sallallahu alayhi wa sallam. Moom rañaan gi nag, boo demee ci suratu Isra, ci la ko Yàlla saxal, dafa tudd rañaan ga rek noppi ca mi'raaj ga. Foo tax mu ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa alladi barakna xawlahu. Loolu kon la ca wax mu jëm ci wàllu israa gi, waaye tuddut ca wàllu mi'raaj ga. Boo demee ca suratu najmi nag, moom ci ngay fekkee mi'raaj gi mu junji ko ci ay ayaat yooya ca boppu najmi. Fu mu neen wa najmi ida hawa maa dalla saaxibukum wa maa gawa wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa allamahu shadidul quwa du miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa danna fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Di dem demeet, loolu mi ngi junji mi'raaj ga. Kon ku mu ci ñaar ñi sax na, ndax alquran a ko saxal, di téere boo xam ne lum xas saxal kenn mënutut koo dàqati, waaye lu mu xas dàq tamit kenn mënatut koo saxalati. Rañaan googu mi ngi xew, ñaari wax la ci borom ulamaawu sira wax. Ñii dañ ne 17 fan ci weeru rabiil awwal, weer wi nga xam ne ci la juddu daal, ca weer woowa ci lañ ko rañaane, tombeeg 17 fan dëppoog bisab altine. Waaye wax jooju siiw na ci ulamaawu sira, waaye wax ja gën a siiw daal mi ngi xew ci weeru rajab, rajabul fardi, ci 27 fan, ñu koy tënkee maanaam këzzu, ñii di ko tënkee zakku, zakkin. Ñaari loo ci wax baax na. Bu la neexee nga jiital zayun ji muy zakkin ca kaaf ga, bu la neexee tamit nga jëkkal kaaf gi 20 ca zaay ja, moo tax nga ne këzzu wala nga ne zakkin. Kon ku mu ci ñaar yooyu 27 fan lay tekki ci weeru rajab, ci la loola xewee. Ñi nga xam ne tamit ñoom ñëpp nag dëppoo nañ ne njëkk gàddaay gi la. Boo demee Anas ibnu Malik loolu la gëm, Xasan al Basri yu loolu tamit la gëm. Su ko defee moom rañaan googu nag wax naa la ko, mu des nag maanaam mi'raaj geeg boroom xam-xam yeeg nuñ ko gisee. Ñenn ñi ci boroom xam-xam yi dañu ne xéeg ak Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama muy mi'raaj gi, jëmm ja ak rooxu ga yëpp ñoo dem. Waaye ñenn ña tamit ñu néew dañu gëm ne rooxu ga rekk moo dem. Moo tax ñi gëm ne jëmm ja ak rooxu ga yëpp ñoo dem, ñoom ñi ngi tegtaloo xadiisu Buxaari yu bi ci Saxiixul Buxaari yu, ci dem ak yonantu googu mu nettalil boppam, bàyyee ko Makka ba ci baytil muqaddas, bàyyee ko ca ba ca juróom-ñaareeli asamaan, jëm ba ca mustawan, bay dégg yëngatu xalimba gi, jàllar bi ko tamit gisee ak boromam ba mu yëkkati lam yëkkati jox ko ko. Ñi jàpp nag ne moom rooxu gi rek a dem, dañ koo nattale ci xel. Xel dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem, dañ koo limité. Ñu ne daal gaawaay gu gaawee noona.
Daal xel nanguwut ko, loolu lañ gëm ñoom. Ñaareel bi ñu ne su fekkee ne tamit nekkoon na lu am, war naa bokk ci mujisaat yi gën a màgg ci mujisaatu Seydina Muhammad yi. Loola kon dafa waroon a nekk luñ jàkkaarloog, ndax mu mën a nekk luñ koy mën a dëggalal ci woote gi mu woote nubuwa ak risaala gi. Ñi xam ne daal lii daal mujisatu bu ko Yàlla defal la, ñi mën caa jaaree ba mën koo dëggal jàkkaarloog moom comme niñ jàkkaarloo ak yeneen mujisaatam yi. Waaye nag ne damaa dem kenn jàkkaarloo wut ak loola, dëgg-dëgg daal ñoom loola tax na ña koy weddi ne jëmmu ja ak rooxu ga yëpp demuñ, loolu bokk na ci seeni tegtal. Waaye loolu lépp nag gàtt xam-xam ci la bokk, dëggal lu dëggu ndam nekkut ci, weddi loo xam ne tamit dëgguwut gàcce nekkut ci. Waaye ndam piir kay mooy dëggal loo xam ne dëgguwut ci xel boo ko seetee. Waaye xam nga yonentu bi ñëw rek ne la dama rañaan yi, dama def mi'raaj, jëmu jeeg rooxo gi yëpp a dem, nga gëm ko dëggal ko ca loola, kooka moo ëpp maqaama, ëpp daraja, ëpp ngëm ki nga xam ne balaa mën a dëggal loola rek dafay mën a jàkkaarloog loola. Su ko defee kon nag loola tax na Yàlla defee ko ci kumpa, duur lu kenn jàkkaarloog moom gis ko ci gis gim ko gis, bañ na ko sax ba def ko guddi, ndax bu nekkoon bëccëg rek ñi jàkkaarloog moom ca loola dëggal ja ndam du ca ne, ndax lu dëggu la ba pare. Weddi ko tamit kenn du la tegati gàcca, ndax weddi loo xam ne lu dëggu la, su boobaa dof rek lañ lay jàppee, ndax borom balaaxa day wax ne ku weddiwut léeg-léeg ñi jàppee ko ni ku weddi. Ku weddi tamit dañ koy jàppee ni ku weddiwut dara. Soo xamee ne nii am na ay lay yu màndargawu yu firndewu yu taxaw ci kanamam, mu taxaw weddi loola, kenn du ko jàppee ni ku weddi la, ndax jant bi feeñ dàng nga jàkkaarloog moom di ko weddi, kenn du jàpp ne weddi nga dara. Su ko defee kon nag looloo tax Yàlla def ko gi def gim ko def tamit maanaam guddi, bañ koo def tamit maanaam bëccëg. Ñaareel bi ñoom tamit ñu ne lu tax ñu gëm ne jëmmu jaag rooxo ga demut, jëmmi doomu aadama baaxoowul yéeg, bu amoon lu ko yéegal bu demee ba foofa tàngoor wa fa nekk ak climat baag la muy war a noyyi, loola foofa doomu aadama mënut faa dund. Moo tax doomu aadama wàcc la baaxoo, waaye baaxoowul yéeg. Ñoom nag dañoo xiyaas loola ca lañ xam, jàppee noona, fàtte may ak Yàlla, fàtte tamit maye gi maye ni maye yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, fàtte tamit nim ko xaasalee ci yu bëree bëri. Loola lañu xamul ba tax maanaam ñoom ñi jàpp loola di ko waxee noona. Su ko defee kon nag soo ko dugalee daal ne loolu mu'jiza la bu ko Yàlla jagleel mu lottal mbooleem xeet wi, te Yàlla kat kartanam man na liñ xam ci moom muy lii lu baax mu jàllal bi ko def ca loola xar baax buñ xamutoon. Loola kartanal Yàlla mën na ko te yàgg na koo def tamit di ñu ko wan ci yu bëree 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 bëri. Waaye boo ne lii nii la war a demee kon nii rek la war a demee, su boobaa sa ngëm sa xam-xam du bëri. Waaye nag lii de nii lay demee toujours, waaye nag mën naa demee lu wuutee nii. Loola la Yàlla defal ci rañaan gi. Doomu aadama baaxoo wutoon yéeg, waaye nag Yàlla mën na ko koo baaxalee def ko muy xar baax boo xam ne bu yéeme la. Ndax ki jamono ya passé woon, ki jamonoy 1800 la ko jiitu, boo taxawoon ne benn jumtukaay dana taxaw lu mat 500 nit dugg ca ak seeni bagaas mu naaw ak ñoom ci jaww ji, tabaarakallaahu, boo ko waxoon ñëpp weddi la. Ci jamono jooja boo taxawoon nit mën naa taxaw fii nammu baayam wala mu nammu yaayam ci téléphone wax ak moom mu mel ni ñu ngi jàkkaarloo. Yematuñ ca sax, léegi sax ña ngay jàkkaarloo, ngay wax mu lay gis, ngay toog mu lay gis, tama nga Amérique, la mu tiim nga gis ko, la nga tiim mu gis ko, fa nga nekk mu xam ko, fa mu nekk tamit nga xam ko. Loolu li passé woon ci jamono boo ko waxoon kenn du ko gëm, waaye jamono tey dem naa ba yóbbul ñu ci. Moo tax sëñ si Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafay wax ne karaama moom jeex na tàkk. Keroog bi avion bàyyeekoo France ak i ay nit ak seeni bagage wàcc fii ci Ndakaaru, mu ne keroog la def karaama jeex. Ndax loola mu ne karaama mënutut ko paaseeti, kenn mënta defati karaama gu gën a rëy loola. Te ña def loola sax gëmuñu Yàlla, xamuñu ko sax, seen yoon nekkul ca loola. Moo waral kon tey bari na lu rëyoon démb nga xéem ko di ko def karaama tey.
Tey loola yaa ngi jàkkaarloog moom ka koy def sax, maanaam fekk na gëmul dara, xamul dara, sóoraalewul dara, bàyyiwul ci loolu lépp dara. Su ko defee nag, loolu lépp liñ ci war a mën a jàngee ci rañaan gi, war nañ cee mën a xalamee kartanal Yàlla la, tëlewul dara. Moom Yàlla tamit fonk gim fonk Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tabaarakallaahu, ba di ko jaarale jaaruwaay yoo xam ne kenn musu faa jaar te kenn dootul fa jaarati, ak fonk gim ko fonk ba di ko yërloo ci tukkeem milee ay histoire yi nekk ci kaw suuf, di ko yërloo ay secret yi nekk ci asamaan, mu jàkkaarloo ci ak moom. Xuutee yonentu Yàlla Ibrahim mi nga xam ne Yàlla dafa ne wan naa ko secret yi nekk ci mulku ak malakoot, wa kazalika nuuri Ibrahima malakuuta samawati wal ardi. Waaye moom yonentu bi moom dafa ne li nuriyahu min ayatina, samay kaawteef yi man Yàlla laa ko wan. Kee nag moom dama ko wan kaawteef yi mulku ak malakoot. Kon ñoom ñaar ba tey duhuñu benn. Kon daal lii mooy lenn ci rañaan gi ak gis-gis gi nga xam ne boroom xam-xam yi gis nañ ko ko, ak kenn ku ki nekk taxawaay bi nga xam ne taxawee nga ko ci, ak kenn ku ki nekk tamit sa xam-xam ni nga ko ci nattee. Xam naa ne nag dama lay tàggu fii tey, moom bisab ubbi rek la. Su ma delsiwaatee ci kartanal Yàlla, continuer sof ak yow lii nga xam ne sos naa ko ak yow, ñu topp ko pari waxtaan, topp ko pari tem, di ko nattale ak jamono ji ba nga xam ne tamit danga ko mën a dégg ba mu mel ni dafa nekk lu teew ci sa kanam. Loolu tamit ñi ñaan Yàlla defal ñu ko ci, boole defal leen tawfiq, boole defal ñu ko, boole defal leen taysiir, boole defal ñu ko. Yàlla boole ñu yiiw wépp wiiw woo xam ne yonentu bi ñaan na ko ko, ñu ngi ko koy ñaan mu boole defal ñu ko. Ñi ngi muslu ci Yàlla wépp ay woo xam ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam muslu na ko ci Yàlla. Ñi ngi ñaan Yàlla boole musal ñu ci, ñaan Yàlla boole mosal ñu, te Yàlla boole tamit musal ñu, boole dëppale ñu ak ngërmandeem gu yaatu ja, dëppale ñu tamit tabaarakallaahu ak yërmandeem ja. Fu ngeen mun di nekk, ñuy beesalaat suñu nuyoo ci yéen, di leen tàggu, di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.